Ci gën a fës tey la mbir yi nar a leer ci ndax Ousmane Sonko dina bokk ci élection yi ñu dëkkmal am déet. Tribunal Ziguinchor sëgg ci kayitu kalaame bi avocat njiitu Pastef dugal ngir naqarlu liñ ko génnee ci kayitu wote yi. Takk der yi fees dell foofa ca tribunal Ziguinchor. Daañu fa dem ci njëlbeenu xibaar yi, fekk fa Lamine Ba. Coow xaat gannaaw bi ñu taxawalee gouvernement bees bi démb, ñeent ci opposition bi ak société civile bi naqarlu li ñu fal Maître Sidiki Kaba ministre de l'Intérieur. Ñu xam ne coow la nar indi ci élection yi, ndax Sidiki Kaba dafa far waa APR la. Mu fekk nag ministre bi ñu toftal ci ministre de la Justice, dénk ko bonne gouvernance ak droits humains, yëkkati kàddoom yi njëkk. El Hadj Momar Samb RTS ne xam na bu baax sas bi koy xaar ci liggéey bi. Daa ngeen ko dégg ci xibaar yi. Gouvernement bu bees ci jamono boo xam te ne mbir yaa gën a yees ci askan wi ndax jafe-jafe yi ñuy dund, dara tus du soppeeku ci nguurug Macky Sall gi fi nekk. Njàngatu Babacar Fall ci xibaar yi. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram tam. Li ci gën a fës di football ak tirage au sort Coupe d'Afrique 2023 muy amee ci réewum Côte d'Ivoire tey jii. Suñu gaynde football yi nekk champion d'Afrique nar a xam ñi ni dajeel. Daañu jeexal gis-gis ñuy waxtaan tey gouvernement bees bu Amadou Ba jiite. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Alioune Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak mbirum Ousmane Sonko. Moom nag tey le tribunal Ziguinchor di àddu ci mbiram jëm ci génne gin ko génne ci liste électorale yi, du mën a wote, kenn du ko mën a fal. Ay avocat am nag dugaloon recours ci kanamu toite boobu nekk ca Ziguinchor, ñu war ci sëgg tey ci. Tax nag ba fi mu toll nii takk der yu bëri bëri ñi nga foofule ca booru diwaanu ca boor tribunal bu Ziguinchor. Dañ fay dem fekki fa Lamine Ba. Lamine, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Ndiogou Diène.
Mbir yi fu mu toll waxtu wi?
Ba léegi avocat yi layal Ousmane Sonko ñu ngi ci biir ak juge bi. Ñu ngi xamal ne débat yaa ngi wéy, donc ñu ngay xaar avocat yi ñu génn. Ba léegi amagul dara li nga xam ne bees na ci li nga xam ne fàttali nga ko sànq, mooy recours bi nga xam ne avocat yi dugal nañ ko ci li jëm ci wàllu contesté wala ñàkk ànd ci dogal bi nga xam ne jël nañ ko radier ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko ci li nga xam ne moo di liste électorale yi. Li nga xam ne mën nañ ko gis jamono ji ci biti, El Hadj, mooy manifestant yi nga xam ne nag ay partisans yi nga xam ne ñoo ngi àndoon ak kii di Ousmane Sonko ñoo ñëwoon bëgg donc egsi ci li nga xam ne mooy tribunal bi, waaye fekk nañ fi ay limu takk der lu bëree bare, ba tax na fépp la ñu fàtte. Daanaka centre ville amul fenn fi nga xam ne war nga mën a jaar ngir mën a yegg ci tribunal ba. Sànq nag am na ay soxna yi nga xam ne ñu ngi leen di dippee ñu nekk ci bois sacré bi, jëmoon nañ forcé li nga xam ne moo di barrage bi police def, waaye nag dañ leen mën tas ak ay grenade lacrymogène. Daanaka foofa jamono ji set na wecc, kenn nekkatul foofu. Déplacé wu nañ nag gën a sori li nga xam ne moo di tribunal bi, ba tax na jamono ji amul benn manifestant bi nga xam ne jege na tribunal ba ngir wane li nga xam ne nag mooy seen ñàkk ànd ci dogal bi nga xam ne jël nañ ko ngir radier kii di Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Ñu ngay xaar, El Hadj, ñu ngi xamal dong ne am na benn huissier bi nga xam ne dafa duggoon ci biir li nga xam ne moo di salle d'audience bi bëgg filmer mbir yi, waaye dañoo mujjee nangu téléphone am, génne woon ko, waaye duggalaat nañ ko. Mbir yaa ngi wéy ci biir, ñi ngi xam ne débat yaa ngi continuer, ñu ngi xaar fekk kanam xool ndax mbir mi bu jeexee avocat Ousmane Sonko yi lan la ñuy génne ci biti ci li jëm ci wàllu dogal bi tribunal bi jël.
Jërëjëf, daañu ci jokkoo ak yow Lamine Ba foofa ca tribunal Ziguinchor, nga xam ne fu mbir yi di mujjee jëm ci mbirum Ousmane Sonko. Ñu fàttali ne àjjuma bi gi génn nag Cour suprême moom nag daal di woon gàntal recours bi avocat Ousmane Sonko yi defoon jëm nag ci ñaa liñ ko bañ a jox fiche de parrainage ca Direction générale des élections. 1 heure tegal 3 minutes ca palais de la République ak ca building administratif.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, wax ci gouvernement bees bi nga xam te ne démb ci ngoon lañ ko daal di taxawal, di gouvernement boo xam te ne premier ministre Amadou Ba moo ko jiite. Lu toll ci 38 ci ministre daal di ci nekk. Kaffrine nag, askan wa ñoom am na ñoo xam te ne mbetteel lañ ci am, ndaxte niñ doon xaar mooy wàllum éducation ak enseignement supérieur ñu jox ko ñeneen. Teewul nag waa Kaffrine yi rafetlu ñu nu li Abdoulaye Seydou Sow wéy di nekk ministre. Ndeyaw Bey.
Bu ñu sukkandikoo ci coordonnateur forum civil départemental ak régional bu Kaffrine nag, lenn rek la gouvernement bu yees bi nga xamante ni tabb nañ ko niki démb moo di njëkk a saafara jafe-jafe askan wi nga xamante ni jamono ji moom lañ nekkee. Malick Loum.
Gouvernement coalition Benno Bokk Yaakaar la, parce que gis nañ parti allié yëpp presque ku nekk am na ci wàllu, mais li ñuy xaar ci ñoom ñu mën a jël en compte soxla askan bi.
Abdoulaye Seydou Sow ñu daal di koy tabbaat ci bopp ministère de l'Urbanisme. Malick Gueye di ab responsable politique, moom nag Di bég lool ci li ni mel.
Dañuy rafetlu loolu président de la République defaat ci région bi, mooy jëlaat confiance delloowaat ko le ministre Abdoulaye Seydou Sow, maire de Kaffrine, fexe ba dund gi yomb, fexe ba li nga xamante ni mooy faj mi nga ñu naan dafa am ay machines yu lakk fee ci hangar bi nga xamante ni ñi fa war a def jalis ak ñeneen ñi fa lañ féetee, inondation bi fi nekk.
Moustapha Thiam di ab étudiant di xamle ni moom lim doon xaar ci gouvernement bu yees bi moo di ñu daal di fiy jëlee jëwriñ ñi nga xamante ni ñoom lañ dénk jàng meeg jàngale bi ak ki nga xamante ni moo yor jeunesse.
Les syndicalistes menacent de paralyser le système éducatif. Te li ko waral mooy c'est parce qu'il n'a pas tenu ses promesses. Mais tey si tey, à mon avis, quand tu es intelligent et ne serait-ce que pour sauver cette année scolaire là, waroon nga mën a def am benn intelligence politique, choisir benn ministre boo xamante ni il sera en mesure de discuter avec les enseignants pour permettre au moins système éducatif bi mën a dundaat. À chaque année ñuy constater grève yoo xamante ni day perturber complètement le calendrier scolaire. Loolu noonu c'est pas bon. Ministre Cheikh Omar Anne dafa waroon a quitter.
Ci fàttali, gouvernement bu yees bi nga xamante ni tabb nañ ko niki démb, premier ministre Amadou Ba moo ko nar a jiite ak 39 membre yi nga xamante ni ñoo ko ci nar a gunge. Kaffrine, Ndeye Awa Bey, rajo Futurs Médias.
Ndeye Awa Bey. Ñeneen ñu am mbetteel ci gouvernement bees bi di waa Touba, ndaxte ñoom dañ doon yaakaar Serigne Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma daal di dugg nekk ministre. Loolu amul, tax sax ñuy wane seen mbetteel ci li nga xamante ne xew na. Bàcc sok kenn ci kilifa APR yi nekk ci Touba, ay kàddoom ci micro Pape Balla Gueye.
Dañu am lu ñu naqari, am mbetteel bi ñu gisulee turu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaynde Fatma ci gouvernement bu bees bi nga xam ne président Macky Sall samp na ko démb. Te nag Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, li mu waroon ak Macky Sall def na ko ci wàllu engagement, ci soutien, ci fidélité, ci loyauté. Te bis bu nekk ay kilifa yoo xam ne ay mbokkam lañ, ay détracteurs politiques jóg di yàq deram, te dara waralu ko lim bokk ci Macky Sall, lim bokk ci APR. Jàpp naa ni nag war nañ ko sagale ab poste de ministre, portefeuille wala ab direction pour permettre kat ñiy politique ci Touba au moins ñu mën a génn ci ndox mi nga xam ne yàgg nañ ci. Te dama jàpp nag benn mbir: Amadou Ba mooy candidat bi nga xam ni moo war a ñëw battre campagne Touba. Waa bu ñu boole wut ci yëf yi, jox ñu ay responsabilité, tey ñun nan la ñu mën a demee ci askan wi, waxtaan ak ñoom, jàppale leen ba ñu mën ñoo xemeem pour mën a woteel ñu. Dara weesoogul, bari nay poste de direction yu nekk ci réew mi yoo xam ne joxeguñ ko. Ñu ngi ñaan son excellence Macky Sall ak son candidat Amadou Ba ñu xool ci ay poste de responsabilité yu méngoog Touba, méngoog kilifa yu mel ni Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma, ñu jox leen ko, sagale ñu ko, parce que 12 at yàgg na te Touba mënul bénéficier wu ministre, mënul bénéficier wu directeur.
Mu nekkoon Bàcc Sok doon wax ci turu kilifa APR ya nekk foofa ca Touba. Des ba léegi ci gouvernement bees boobu, kii di Maître Sidiki Kaba, moom nag moo nekk léegi ministre de l'Intérieur, mu wutu fa Antoine Diome mi nekk léegi ministre du Pétrole et des Énergies. Waaye it coow tàmbali na gannaaw bi ñu fa falee Sidiki Kaba. Ñuy yëngu ci wàllum politique ak société civile bi gis ne moom dafa fàtte loolu nag, boo moytuwul dina jur coow lu rëy ci élection yi ñu dëgmal. Ana Rocha.
Toogagul sax coow li tàmbale. Sidiki Kaba mi ñu tàbb bees ci boppu ministère de l'Intérieur 5 weer dong laata élection présidentielle bi, dalalul xel ñi bokk ci Taxawu Dakar. Moussa Taye moom la Khalifa Sall dénk kàdduwam.
6 mooy 9. Antoine ak Sidiki ay seex lañ, ñoom ñëpp waa kër Macky Sall lañ. Leen tax a jóg mooy Benno APR. Sidiki Kaba mënul nekk défenseur des droits humains dans le monde, di liggéey bu mucc ayib, mu xëy tey nangoo nekk topp ci ginnaaw Macky Sall di ko défendre ak partem, bàyyi lam doon gëmoon démb baax démb. Man awma ci moom confiance, wóoluwuma ko. Dafa fi war a jógee. Bu fi jógeewul, ñun war nañ organiser dans l'opposition, organiser wu pour que bu ñuy dem élection mu nekk élection yu leer nañ, mucc ayib. Sidiki Kaba moo doon avocat Karim Wade à l'époque, mu bàyyi ko dem ànd ak Macky Sall, nekk ministre de la Justice, fexe bañ tëj Karim Wade, fexe bañ tëj Khalifa Sall. Bu leen fàtte loolu.
Du problème mu mënin, waaye nag dafa fekk Sidiki Kaba dafa far. Société civile bi kon am ci nakar loolu moom itam ci tànneef bi. Djibril Gning muy njiital Pacte, plateforme des acteurs de la société civile pour la transparence des élections.
Li ñu doon xaar mooy bu président demee bay taxawal beneen gouvernement ci moment boo xam ne li des ci élection yi ay weer rek la, dina nommé koo xam ne dafay mën a tëddee njaaxaanaay, comme ni ko Abdou Diouf defee woon 2000 bi mu nommé le général Lamine Cissé, comme aussi ni ko Wade defee woon en 2012, nommé Cheikh Gueye à la tête d'un ministère chargé d'organiser les élections. Waaye lii mu def daal du li nga xam ne moom La société civile moom la doon xaar.
Société civile bi kon dafa gis ne li ni mel mën naa andi ay gàllankoor ci élection bi ñu dëgmal.
Maanaam dafa doon loo xam ne mën na indi ay coow ak ay xëccoo ak fitna ci biir élection yi.
Gannaaw yenn déggoo yi ñu déggoo ci mbirum parrainage bi, acteur ak observateur politique ñu ngi doon xaar tànneef bu gën pour organiser élection présidentielle bi ñu dëgmal, ndax nag kat dafa am beneen ponk bu am solo boo xam ne kenn réglé wu ko, muy mbirum liberté civile et politique yi ñu bëri di bàyyi xel Ousmane Sonko.
Anna Rocha, gannaaw wàllum politique, wàllum mbéy mi, am ministre bu bees muy Samba Ndiobène Ka. Moom nag lañ dénk liggéey bi. Ñi nga xam te ne ñooy baykat ya nekk ca ñaabi di yëkkati kaddu di ko yëpp mu ñoom nag li ñuy xaar ci moom mooy nag ñu joxe jiw yi ak matériel bi ci bi mu waree, waaye tamit jafe-jafe yi nga xam te ne ñi ngi jànkonte ak moom mu indi ci saafara, moom Samba Ndiobène Ka. Nafissatou Ndiaye.
Ñenn ci baykat yi fare ci zone des Niayes bi rafetlu nañu bu baax a baax tabb bi nu tabb Samba Ndiobène Ka jëwriñ ji nu dénk wàllu mbay mi. Ñoom nag ñuy sàkku ci doomu Jolof bi ngir mu soobu ci liggéey bi, ndaxte li ko war bëri na lool, bu ñu sukkandikoo ci Ibrahima Ka, di président bu Société coopérative agricole des jeunes producteurs de la zone des Niayes, di Socopal JPN.
Ñu ngi koy bàyyiloo xel subvention engrais bi, ñu gën a bàyyi xel tamit ci marché bi, di gën a lëkkaloo ak ministère du commerce pour ci wàllu commercialisation, ndax ku wax production wax commercialisation. Donc ñu gën a waxtaan ak waa ARM tamit ci côté boobu, bañ gën a régulariser marché bi, nga xam ne du am benn fraude. Baykat yi buñ ñoree dina mën a jaay normal, ndax loolu mooy permettre jeunes yi mën a toog fii liggéey, ndax jeunes yaa ngi dem di immigré clandestin di mën a ñàkk. Am na lu ko mën a freiner lu gën a gaaw mooy favoriser jeunes yi, surtout ñi nekk ci wàllu ñi yëngatu ci wàllu mbay mi.
Gallo Dia moom it ci Socopal JPN la bokk, mi ngi sàkku ngir Samba Ndiobène Ka xoolaat bu baax a baax subvention yi nga xam ni moo jëm ci wàllu semence yi ak jumtukaay yi ñuy liggéeyee.
Li ñu koy sàkku moom mooy vraiment ñu jàppale ñu davantage ci wàllu subvention yi au niveau des kits solaires, parce que il y a des kits solaires qui sont distribués donc dans la zone des Niayes, mais c'est presque une partie de la population qui parvient à en bénéficier, ndaxte subvention chaque année dañ koy annoncé ci rajo yi ak télé yi, ñu naan zone Niayes bi jot nañu temps, alors que en réalité jotuñu la ñu wax, ndaxte ci diggante bi dafa am ay nit ñoo xamante ni ñoo ngi nekk ci zone bi di ñoom ñooy jot subvention yi. Su ko jotee diñ koy jaay ak béykat yi. Donc day mel ni maanaam béykat bi moom au finish mi nga xamante ni moom moo waroon jot subvention bi moom, c'est comme si que da ngaa jënd ci marché bi comme produit non subventionné, te alors que loolu du yoon, ndaxte bu leen fàtte ni zone Niayes bi moom moo yor réew mi ci wàllu légume.
Baykat yi fare ci zone des Niayes ñu ngi am yaakaar ci doxalinu seen secteur bi lu mooy 5 weer yi ñu dëkkmal. Ñoom nag ñu ngi sàkku ngir seen jëwriñ ànd ak njaxlaf ci liggéey bi, bu ko defee ñoom ñëpp mën cee gis seen bopp. Nafissatou Ndiaye, Louga, Rajo Futurs Médias.
Nafissatou Ndiaye. Yeneen i baykat yi xaar ci Samba Ndiobène Ka mu ànd ak njaxlef di nag ñi nga xam te ne ñooy baykat yu Ndoukoumane ca diwaanu Kaffrine. Ñoom nag seen xel nag tey na ci, ndaxte dañoo gis ne diir bi gàtt na lool pour mu mëntee def liggéey bu mucc ayib, moom Samba Ndiobène Ka. Ñi ko xam ne di waa Aar Sunu Moomeel, ñu déglu seen njiit Basirou Ba ci micro Ndeye Aw bi.
Tey ji muy un mois amuñu ministre de l'agriculture. Loolu nag soo amee tey ñu dégg nomination yu bees, rafetlu nañu li xew, waaye dafa mel ni gouvernement wu Sénégal ni mu ŋàbbee li nga xam ne moom mooy waa kaw gi, loolu moo soox. Moo tax sax ba nit lu mu xarañ xarañ bu ñëwee ci yi nga xam ne mooy ministère yi, dañuy jàpp ne du am benn njeextal bu am solo ci li nga xam ne moom mooy dëkki kaw yi. Ñoo xam nañu ne campagne bi yegsi na, ñoo ngi doon xaar wax dëgg Yàlla ñoom ñi gën ñoo dimbale. Techniciens yi lañ jàppoon na lañ fi teg ko xam mbir mi muy continuité, parce que li fi des ci campagne bi bariwul. Jamono bii waroon na fekk ñu jox ñi li nga xam ne moom mooy prix bi nga xam ne moom la ñuy jëndee gerte bi, te 700 francs lañ wax lañ bëgg ren. Loolu bu amulee ñu indi la koo xam ne bees la, da ngay jàpp rek ne wax dëgg Yàlla gouvernement bi respecté wul li nga xam ne moom mooy dëkk kaw. Waaye ñaareel bi te mu pire mooy ki nga xam ne mooy Mamadou Diagne Fada, nekkoon DG Sonacos. Ñun xam nañu ne bu ñu koy jox poste ministère tey, c'est parce que pour ndàmpee ko. Lan lañ koy dàmpee? Mooy li mu doon noggatu baykat yi, li mu doon naan deretu baykat yi, sonal baykat yi, pour rek Sonacos am li nga xam ne moom mooy résultat ci li mu doon bëgg.
Mu nekkoon Bassirou Ba, jiite Aar Sunu Moomeel, di kuréel gu ëmb ay baykat. Gannaaw baykat yi, ñu wax ci sàmmkat yi. Ñoom tamit am ministre bu bees di nag Daouda Dia. Loolu gannaaw weeri weer yoo xam te ne premier ministre moo yoroon tam élevage. Ñoom li ñu sàkku ci seen ministre bees bi mooy na mu jiital waxtaan ak ñoom, wante tam mu indi saafara ci jafe-jafe yi nga xam te ne ñu ngi koy dund ñoom sàmmkat yi. Dañ ciy déglu Ismaïla Sow, nekk njiitu Conseil national de la maison des éleveurs du Sénégal.
Li ci ëpp solo nag, li nga xam ne moom la ñuy xaar ci moom mooy que mu bañ a doon aussi ay ministre des experts, na doon ministre de l'élevage, ministre des éleveurs, koo xamante ne ki vraiment dafay déglu éleveurs yi, waxtaan ak ñoom, jël en considération aussi ak éleveurs yi. Parfois aussi état def ay ndimbal. Ndimbal yooyu nag, ñun li ñuy ñaan Yàlla mooy que ndimbal bu amee aussi na egga ci éleveurs yi nga xam ne yeyoo nañu ko, parce que tamit li ci indi njuumte yu bari aussi ka nga nekk ministre boo xam ne bi ay ministre expert, loolu moom da koy dugal ci loo xam ne li rek aussi du noonu. Mooy lépp lu ñuy def nañu ko pencoo, ñu waxtaan ko, ñu diisoo, mu xam éleveurs yi, déglu leen bu baax, xam seen problème, seet aussi luñ ci mën a saafara ñu saafara. Dafa bokk ci priorité yi nga xamante ne tey difficulté yi am diggante béykat ak sàmmkat. Loolu nag li koy jur mooy problème foncier, fu jur gi di jaar ak fu muy lekk ak loo xam ne li élevage moo ko waroon moom, keneen dugg ci, mooy kenn ku nekk xam la mu moom mu teeg, parce que ñu xam ne réew mi dañu ko bokk. Ñaareel bi mooy yeneen forage yi nga xam ne aussi dañuy nekk en panne, yooyu aussi ñu seetaat ko, ñu réparé waat ko, ñu organiser waat. Beneen bi mooy ci wàllu wérgu yaramu jur gi. Wérgu yaramu jur gi nag, réew yi dañuy demalante di dëkkalante, mooy accord yi am ci biir UEMOA ak CEDEAO. Loolu nag am nañu benn direction boo xam ne bi aussi moom mooy toppatoo loolu. Direction boobu ñu jàppale ko mu taxaw.
Mu nekkoon Ismaïla Sow, jiite Conseil national de la maison des éleveurs. Beneen ministre bu bees bu ñu fal démb di El Hadji Momar Samb, njiitu RTS, borom réew kenn du ko pàccoo, dañ koy pencoo. Moom nag moo nekk léegi ministre auprès du ministre de la Justice, chargé de la gouvernance et des droits humains. Nee na nag xam na sas wiñ ko sas, te nag dina fexe daal ba Sénégal ràññeeku ci wàllum yorin wu sell ak yelleefu doomu aadama. Ñu déglu ko moom El Hadji Momar Samb.
Fexe ba liggéey bi ñuy sant ci wàll woowu mën a nekk luy jariñ askan wi, muy góor, muy jigéen, muy ndaw, muy mag, ndax loolu mu solo. Fexe ba lii xam ne mu ne ci réew mi ci wàll woowu, ñu gën ko améliorer, ko baaxal, gën ko rafetal, mu dëppoo ak li ñun ñuy xaar ci gouvernement bi. Bu ñu toll nii moom, liggéey bi dooragul, dañuy soog a nommer. Xëy na bu ñu demee ba xool mbir yi ba tegtal yi leer, xëy na dañ ci mën a gën a dellu si. Waaye jamono bi may wax ak yéen nii, man li xam ne moo ne sama xel ak sama xol moo di dama yëg responsabilité bu rëy bu ma dénk ci ne réew mi yëpp am na lu ñuy xaar ci man. Ki ma dénk loolu tamit, ma ci gërëm di ko sant, am na lu muy xaar ci man. Kon sama warugar mooy fexe liggéey sama kéemtalaay kàttan, ñaan Yàlla jàppale ñu ci ba ñu am ci ndam. Waaw, mbir yu am solo yoo xamee ne wax dëgg Yàlla mën naa wax day traversé lépp lu ñuy def ci réew mi, ndax yorin la ah li xam ne mooy ak ak yelleefu doomu aadama. Te loolu foo ko tudde rek day nekk mbir yoo xam ne mbir yu am sensibilité la, maanaam yoo xam ne yombul. Ba tax na xam naa buñ ci duggee ba xam fi ñu teg la ñuy xaar ci ñun tigi ak feuille de route bi xam ne tegtal yi xam ne président bi moom lay digage ak premier ministre bi, ñu xam ban taxawaay tigi lañ ci mën a am. Waaye nga jàpp rek ne ñun suñu soobu ci liggéey bi ci réew mi, li mu laaj yépp nañ ko jox, incha Allah.
Mu nekkoon ministre El Hadji Momar Samb, di ministre bi ñu toftal ci ministre de la Justice, dénk ci wàllum yorin mu sell ak wàllum ak yelleefu doomu aadama. Gouvernement bees ñi taxawal ko démb, Amadou Ba jiite ko. Mu ñëw nag jamono joo xam te ne dund waa ngi gën a metti ci askan wi, rax si dolli tamit facture ndox ak facture courant yu cher. Waral nag laaj bi ne les mën a xaar ci gouvernement ba bees bi. Babacar Fall gis ne tous daal nada mënuñu ko xaar ci boobule gouvernement. Ñu déglu njàngatam.
Yëf yi kay jarul demal te ñëw. Gouvernement bu bees bi du soppi dara ci sunu dund, bu ko gënula diisal sax kay. Ñoom bu leen seeraayu courant bi doyul, dara dootu leen doy. Lay nañ ba tàyyi na njëgu courant bi yokkuwul, kenn gëmu leen ndax waxuñu ñu dëgg. Nguurug Macky Sall gii amul genn yërmande ci askan wi. Te nag war nañoo dimbali nit ñi ci lu jóg rek ñu ni crise bi la. Seen manqué manqué yépp corona ak Ukraine lañ ko jiiñ. Est-ce que corona ak guerre Ukraine bi tax na Macky Sall wàññi lii ne ci keesam ba nekk ca palais? Est-ce que ay ministre am ak i directeur am, état bi wàññi na lim leen di jox ak li muy def ci ñoom? Déedéet. Moom kay askan wu lottu bi kot mooy gàddu lépp. Courant bi seer, essence ak gasoil ne ko danduma, lojaas bi fa mu ne woon jógu fa, bu dee sax wàllu gënta ay tey. Te fii lañuy fi tànqal ak wàññite wàññite. Dem leen marché xool, benn carotte 200 lay jar, doomu tamaate 200. Ñiy ndugg ñemeetuñu sax laal njaay. École ubbi na te wayjur yu bari amuñu lu ñu inscrire seeni doom ci.
Ci école yi ba léegi. Traitu gerte gi ren, boo sàggantul, campagne bu bon lay doon, ndax 100 milliards yi Macky Sall ne woon sax ci la koy def matewul ba léegi. Fu baykat yi jëm rek lañu xamul. Waxambaane yaa ngi dugg ci gaalu looco yi, di xuus ci géej gi, teg seen bakkan ci xottu gerte ngir wuti lu tane feneen. Ni gone yi jëlee gaal yi léegi, gàcce la sax ci Macky Sall ak nguuram. Xale yu góor yi des ci réew mi, ku ci utul Jakarta yaa ngi lagressé. Ñàkk kaarange gi ci réew meeg woyutu gi yokku gi, mu ne su ko ñàkk a méngaleeg coonoy ndaw ñi. Li ko gën a garaawal nag mooy bu ñu gisee ni ñi yor nguur gi di dundee, seen yanjaay, seeni wota, seenuk pasar-pasar. Milliards yu ñu ne alalu réew mi la te ñu njort ni des ko randal te enquête am ci mbaa enquête war caa am, kañ lay leer? Milliards yi ñu def ci xeex coronavirus te ñu ne daa mel ni daa am ñu ca xus fell ca, xaalis boobu mënoon naa sauver ay bakkan ci l'hôpital yi mbaa gënal ay dund yu bari ci askan wi. Yorin wu sell wu alali réew mi, loola mooy geneenuk lajjug Macky Sall ak nguuram. Li français di wax bonne gouvernance mooy poste ministre bi Alaaji Momar Samb jël léegi, mbaaru daa mujjee fekki pàccoo gi.
Babacar Fall, 1 heure tegal 20 minutes, Zac Mbao, Grand Mbao ak Petit Mbao.
RFM, rajo askan wi.
Oui, ci xibaar yi, wax ci mbirum Falla Fleur. Moom nag turam dëgg di Ndeye Fatou Fall, ñu koy atte jamono ji ci tribunalu Ndakaaru. Procureur sàkk na sax ñu daal di koy tëj ci 3 atu kaso. Moom activiste bu jigéen boobu nag, ñu koy toppee di yee fitna ak kaaraange réew mi, ak tam woote ci fippu. Loolu nag lañ koy toppee. Atte bi di wéy jamono ji ci tribunalu Ndakaaru. Daañu si ànd ak si yéen si suñu yeneen i xibaar. Askanu Kayaar di ñaxtu, ñoom nag dañ gis ne seen suuf ya fa nekk ci kër Abdou Ndoye la ñuy saax saaxee. Loolu nag ñu jiñ ci maire commune ba, li loo xam te nag maire ba weddi na ko. Ab toogaanu ñaxtu la ñu amaloon, Cheikh Anta Diop.
Ñi dëkk fii ci kër Abdou Ndoye nekk ci Kayar génnoon nag doon ñaxtu. Nee nañu dafa am mboxum boo xamante ne def nañu ko ci ay parcelles, seeni suuf yoo xamante ne ñoom ñoo ko moom. Ñu ngi ci joxoñu baaraam tuuma maire ab Kayar.
Plusieurs lotissements ou terrassements ont été affectés.
Dafa def terrassement, ay lotissement fii ci suñu dëkk bii di kër Abdou Ndoye, am ñeneen ñu ma ko jox, bàyyi waa dëkk bi.
Sous son autorité.
Li leen gën a yéem it bokk na ci ab programme buñ ne woon kër Abdou Ndoye bokk nañu ci ba ñu tànnoon leen. Nee nañ dañoo toog rek ñu dégg ne programme boobu dañ ko yóbbu jox ko beneen quartier ci Kayar, bàyyi kër Abdou Ndoye. Moustapha Ka moo yor seen kàddu.
Am na document bu ma la jox, boo ko liiree dañoo séddale ñetti pàcc: 2023, 2024, 2025. Ñun 2023 la ñu bokkoon, ñu war ñu financer presque 80 millions tali pavage ci corniche bi yëpp, ñu jëlee ko ak benn fonds 35 millions pour réseau, maanaam électrification courant Kër Abdou Ndoye. Bu desee ñu yóbbu Mbaawaan ak Diamaguène. Yooyu yëpp nag dañu ne Kër Abdou Ndoye 2024 wala 2025 la ko mën a ami, ñu yóbbu ko Kayar. Boobu moo jox secrétaire municipal bi Ibrahima Gueye, boobu maire moo ko jox ndigal supprimer Kër Abdou Ndoye bu dugal Tante Yoff.
Waa kër Abdou Ndoye ñu ngi sàkku nag ci njiitu réew mi Macky Sall wala waa OFNAC ñu àddu ci mbir mi. Ousseynou Touré.
Nous appelons le président de la République, le directeur de l'OFNAC, Bassirou Gueye.
Ñu ngi sàkku nag ci président Macky Sall ak directeur bu OFNAC di Bassirou Gueye ñu àddu ci leeral mbir mi.
Qu'il s'empare de la situation.
Maire Kayar di Alioune Ndoye, bi ñu jokkoo ak moom ci téléphone bi, moom day mënagul yéey yàbbi ci, waaye nee na dina ko def ci ay fan yu néew. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Bu ñu jógee Thiès dañuy wéy dem ba Mbacké. Foofu nag liggéeykat yu FERA, Fonds d'entretien routier autonome, ñoom nag ñoo mer bu futtu. Li ko waral mooy 9 weer a ngi nii fayeku ñu. Ñoom sax nee nañu li leen gën a jaaxal mooy kilifa yi Mbacké yi nekk ca mairie ba adduwunu ci jafe-jafe yi ñu dund jamono ji. Pape Mbaye Diaw.
Liggéeykat yi nekk ci Fonds d'entretien routier autonome FERA ci commune bu Mbàkke, ñoom nee nañ mënatunu. 9 weer a ngi nii ñu liggéey ba pare te kenn fayu leen ko. Ousmane Diaw dinu xamal jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñu nekkee.
Contrat 10 mois la ñu defal, ñu liggéey ci 9 mois. Bon, boobu léegi nii moo amaguñu benn salaire boo xam ne jox nañu ko, du 100 francs yoo xam ne jox nañu ko pour ñu naan ko ndox ko. Vraiment métti na trop quoi, parce que boo signé contrat 10 mois nga liggéey ci 9 mois, booba léegi mënoo fexe ba jox la sa xaalis aussi, loolu tamit métti na.
Ci jamono ji nga xamante ni école ubbi na, liggéeykat yooyu di xamle ne jafe-jafe yu métti la ñuy am ngir mën a wutal ay fourniture seeni doom. Ndey Ndaga Ñaa.
Ñu ngi yore bori jàmbur yi, nit ñaa ngi ñu taxaw, école ouverture yaa ngi nii ubbi, suñ doom yaa ngi nii ba tey jàngeegul. Nit ñi amuñu luñ leen lijjantee, yére buñ leen jëndal sax amuñu ko, ami bor teg ci. Ñun nag danoo sonn, nan ñu fay suñ xaalis. Chaque jour bu ñëwee ñu ne xaar leen.
Liggéeykat yooyu dina xarlu tamit taxawaayu autorité municipale yi. Bu sukkandikoo ci Dame Fall Faye, Mairie bi saa su ne mu ne dinañ leen fay, boobu ba léegi jotuñu seeni salaire.
Daf ne ni bon, actuellement suñu salaire dugg na, mi ngi trésor, dañ jéem a taaxarlu di si ci biir semaine bi, bon, danañ ci jot quoi. Loolu ñu wax, mais aussi tamit taxul loolu tamit ñu nit ñi gëm ne aussi tamit loolu nekk na daal, parce que loolu dañu ko yàgg a wax daal. Waaw, yàgg nañoo wax ni chaque fois ni seen xaalis dina ñëw tey, dina ñëw suba, dina ñëw ngoon, xam nga. Waaw, te dikkul daal. Moo tax bi fa bi ñu ko wax aussi tamit, bon, duñ ko mën a gëm daal.
Ci Mbàkke nag, liggéeykatu FERA yi, Fonds d'entretien routier autonome, ñoom mer ba futt la ñu def, ndaxte nee nan liggéey nañ 9 weer yoo xamante ni ba léegi kenn fayu leen ko. RFM Mbàkke, Pape Mbaye Diaw.
RFM bitim réew.
Xibaaru biti réew, dañ ci ànd ak Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Dañ koy door ak aywa diggante Israël ak Hamas. Bilan ba ca Gaza toll léegi ci lu ëpp 1300 doomu aadama yu si ñàkk seen bakkan.
Ministère bu Palestine bu yor lépp lu jëm ci wàllu ba wër gi yaram moo ko xamle. Nee nañ ñàkk seeni bakkan jamono ji ñu ngi toll ci 1354 nit. Ña nga xamante ne ñoo ca jëlee ay gaañu gaañu nag ëpp nañ 6,000. Lu xaw a tollu 400 000 ci doomi aadama dañoo mujjee génn seeni kër foofu ci bande de Gaza, ndax état de siège ba fa nekk ak ni l'armée bu Israël di bombardé diwaan ga. Ci côté Israël nag, bilan bu mujj bi ñu xamle ñu ne 1200 nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan. Njiital diplomatie bu Amérique di Antony Blinken moom nag egsi na tey ci suba ca Israël ngir ab tukkib nemeeku bu gaaw ba nga xamante ne tax na sax ba mu dajeek premier ministre bu Israël di Benyamin Netanyahu. Gannaaw Israël nag, moom Antony Blinken dana dem ca Jordanie, fas yéene fa dajeek buur ba di roi Abdallah ak itam président bu autorité palestinienne di Mahmoud Abbas.
Ca Mali foofu nag, benn coalition di kuréel ñooy ñaawlu li ñuy jël xale yi ndaw yi di leen di recruter, kon di leen di xeexloo, ñi def lu mel di groupe yi fippu.
Mu di coalition bi di Coalition malienne pour les droits de l'enfant ñaawlu na ko ba fi ñaawlu yem. Moom nag jàpp na ne jëf joojee nga xamante ne rafetul, day tax sax ba gone yi du ñu développé wu. Secrétaire général bu COMAD moo xamle lu ni mel. Mbootaayu xeet yi addu ni ñu expulsé représentantam ca Niger. Secrétaire général bu Nations Unies ne ñaawlu na ko ndax dana indi gàllankoor lépp lu jëm ci wàllum liggéeyu ONU foofu ca Niger. Itam dana tax ba ñoom duñu mën a jàppale ñi nga xamante ne ñoo fa nekk te nekk ci ay jafe-jafe, te daanaka ëpp nañ 4 ci million. Ñi nga xamante nag ñooy njiitu Niger di militaire ya, ñoom nag démb la ñu ne coordonnatrice bu ONU foofu ca Niger na jóge ca dëkk ba. May nañ ko 3 fan, moom Louise Aubin, cosaanoo ca fa nga fële ca Canada. Ñoom nag dañ doon ñaawlu, ñu ne mbootaayu xeet yi da leen di indil ay gàllankoor ci wàllum reconnaissance internationale, te am na sax leen li nga xamante ne nemeeku nañ ko ci assemblée générale bu ONU ba amoon. Ñoom daal dañ doon teg ay galgal ki nga xamante ne moo di représentante bu Niger, te loolu yëpp day tax ba ñoom du ñu génn ci jafe-jafe yi ñu nekk ci République démocratique du Congo. Ay casque bleu toll ci 8 la ñu teg loxo, am benn officier ba nga xamante ne dañ koo suspendre. Loolee ngi amee nag ca Béni. Loolee nag ci ab enquête wa nga xamante ne ñu ngi ko amal, waa MONUSCO ñoo ko amal, ndax ay tuuma yi nga xamante ne ñoom lañ tegoon ci seeni ndod. Ñooñee nag ñu ngi bokk ci casque bleu yu Afrique du Sud foofu ca RDC.
Genre dañuy dem ba Gabon. Foofu nag soxna sa ka fa newoon njiitu réew Ali Bongo lañ teg loxo.
Sylvia Bongo Ondimba Valentin démb lañ ko yóbbu kaso. 28 ci weeru septembre gi ñu weesu lañ ko inculpé woon, doon ko toppee blanchiment de capitaux, naka noonu itam faux, usage de faux. Moom première dame ba woon, muy woon résidence surveillée ca Libreville gannaaw putsch ba nga xamante ne moo fa amoon 30 fan ci weeru août. Avocat bi nag di doomu France di François Zimeray, moom waa AFP seq nañoo ak moom waxtaan, waaye moom dafa jàpp ni procédure boobu teguwul ci yoon, procédure bu arbitraire la.
Jaajëf Georges.
RFM
Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Football lañ koy tàmbalee ak tirage au sort bu Coupe d'Afrique bi war a ñëw, tey lay am ci Côte d'Ivoire.
Ci bu 19h jotee la ñu koy daal di amal foofule ca Abidjan, ci parc des expositions. Ci bu 19h jotee lañ koy daal di amal. Di ngeen ko mën a déglu itam sax en direct fii nii ci rajo Futurs Médias. Lu tolloog nag 40 équipe, ñoom nag ñoo daal di bokk ci googule Coupe d'Afrique, 34e édition bi. Dina am nag maanaam juróom-benn poule yi nga xam te daal fa la leen daal di tasaare. Waaye lu ci mënti am rek, jàppale ni Sénégal moom mi nga xam te moo di équipe championne d'Afrique ma nga ca chapeau 1 ba, daal di taseek, daal di nekk Côte d'Ivoire mi nga xamante ni mooy organiser lu ni mel, ak ñoom Maroc, Égypte ak ñoom seen. Jàppale ni équipe yooyu nga xam te jot naa leen lim kon bokk duñu bokk poule ak Sénégal. Dañ si ànd ak njàngatu ki nga xamante ni moo di Mamadou Oumar Ba.
Sénégal mi demoon ba huitième de finale mondial 2022 ba ca Qatar dina bëgg défendre trophée bi nga xam ni dafa xare ngir am ko ci finale bi mu demoon ak Égypte 2 at ngi. Gaynde yu Sénégal amuñ défaite sax ci éliminatoire yi weesu, ñeenti ndam lañ ci am, ñaari match nul. Ñu jël premier ci poule L bi, jiitu Mozambique, Bénin ak Rwanda. Demi-finaliste mondial 2022 bi weesu ca Qatar, moom itam dina bëgg def kéemtalaay kàttanam ngir jël compétition bi, nekk meilleure équipe africaine jamono ji ci classement FIFA. Maroc gagné sax CAN des moins de 23 ans, tase woon ak Égypte, waaye seen trophée bu mujj ci sélection A bi atum 1976 lañ ko gëj a jël. Ci chapeau 1 bi itam, Algérie, Égypte, Tunisie ak Côte d'Ivoire, ñoom ñeent ñëpp mës nañ gagné CAN bi. Chapeau 2 bi am na niveau lool ak Nigéria, Cameroun mi nga xam ni dafa xare ba jeex ba ci dernier match am doog am tikkeem ngir dem ca Abidjan. Ghana itam ci chapeau 2 boobu la nekk, ànd ceeg RD Congo ak Nigéria, ñaari nation Afrique australe di dellu ci CAN bi. Afrique du Sud ak Zambie nekk ci chapeau 3 bi. Zambien yi moom 2015 la ñu gëjoon CAN, waaye chapeau 3 am na kuñ ci dul fàtte di Guinée. Guinée mi nga xam ni dina compter ci rang wu attaque yu muy indi ci Côte d'Ivoire, Serhou Guirassy. Ci chapeau 4 bi, ñaari surprise la am, ñaari équipe yoo xam ni 10 at a ngi nii daanaka kenn gisu leen ci Coupe d'Afrique des Nations. Angola la mi nga xam ni 2013 la gëj a bokk. Beneen surprise bi Mozambique la, 2010 la gëj a bokk. Chapeau bi nag ñuy gis ay équipe yu ndaw ndawaan, waaye jaruñ xeeb, ñu ci mel ni Namibie, bokk ñetti yoon ci CAN bi ci histoire am, ak Gambie mi nga xam ni demoon na ba quart de finale ci édition bi weesu. Akon nag di artiste américain fekk baax Sénégal, war a bokk ci ñiy présenter cérémonie bi. Fii nag amaana sax signe la ngir Sénégal gën a defar toogaayam ci fauteuil bi nga xam ni mi ngi ciy doog a toog.
Jàppale ni tirage au sort googule dana am itam ci teewaay kii di Sadio Mané, Didier Drogba, John Obi Mikel ak nga xamante ni daal moom mooy bu benn joueur bu Nigéria di John Obi Mikel. Kon bokk ñoom ñëpp dañu daal di kon bokk teewe googule tirage au sort ñu koy amal tey ji ci kon ci bu 19h jotee. Ngeen mën ko déglu tamit en direct fi nii ci rajo Futurs Médias.
Incha Allah. Sëñ Cheikh wéy wax ci ministère des sports am njiit lu bees, Lat Diop nekk léegi ki ñu dénk boobu ministère.
Waaw, gannaaw loolee nag daal nañu seq waxtaan ak ay jegeñaalam, rawatina ci club am boobu nga xamante ne moom moo daal di doon njiit la di Guédiawaye Football Club. Ki nga xamante ne moom moo indi témoignage am daal di wax ci ki nga xamante ni moo di Lat Diop, moom moo di Mbaye Ndiaye, di vice président ci biir Guédiawaye Football Club.
Première chose bi nga xam ne moom dañ koy natt si moom te ñëpp mën ko mooy courage am, maanaam fit. Am na courage ba pare xam na fu muy dem daal. Boo gisee objectif am, kenn mënu ko tere pour egg fu lépp lu mu laaj da koy def. Te boo xoolee comme firnde, mun nañ jël gestion bi au niveau de la LONASE ak au niveau du club. Waaw, li mu réalisé LONASE, réalisé ko ailleurs ak tout récemment fii ak ñun au niveau de Guédiawaye, wane na nit ku xam fu mu jëm la te ku mën a def lépp li nga xam ne moom la mbir laaj pour jot ko, dog koy jaral mu def ko pour réussir. Donc loolu moom lu ñu mën a wax ci moom la. Te génn na ci école yi nga xam ne ñoo gën a xarañ ci formation administration. Te ci wàllu woowu tamit, bi mu ñëwee Guédiawaye, gis nañu ni mu ñu jàppale ci wàllu bànqaas yi, restructuration bi ak rigueur, maanaam ci téye koom bi, maanaam rigueur budgétaire bi, gis nañ li mu ci def. À la LONASE aussi gis nañ lu mu fa def. Je pense que tey jii boo bëggee maanaam indil ko problème, mooy nga demander ko mu wàcc tey ci bopp équipe bi, parce que waa Guédiawaye ñoo ko bëgg fal ko. Moom dañ ko muule ak Guédiawaye, donc pour mu jógee ci bopp équipe bi, loolu moom li tubaab naan trop lui demander loolu. Maintenant nag mun nga ne ndax dina def délégation de pouvoir, loolu daf ci anticiper sax. Bi mu ko defee du tey, parce que y a de cela 20 jours, 21 jours bi ñu daje biroom.
C'est ce qu'il a fait. Donc def na délégation de pouvoir, jël prérogative yëpp jox ñu. Donc kooku du tey maanaam lañ koy jàngal luy délégation de pouvoir.
Ok, kon bokk Alaaji Njogu Jën, fii lañ koy daal yi yamale xibaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Touba Darou Salam Caro Prestige. Hello partenaire DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Laataali ci yéenekaay yi, ñu ngi leen ko doon wax sànq, mbirum Fall Fleur, Ndeye Fatou Fall moom nag ci xibaar yi mujj moo di ne àttekat bi 26 fan ci lay joxe dogalam ci mbirum activiste boobu, gannaaw bi nga xamante ne procureur moom dafa sàkku ñu taan ko 3 atu kaso yu muy tëdd, moom di Fall Fleur di Ndeye Fatou Fall. Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Hadj Assane Gueye.
Yéenekaay yëpp daanaka xëy ñëwaat tey ci yeesal yi am démb ñeel gouvernement bu Sénégal. Observateur ci gouvernement bu bees ab démb bi gis say calcul yi politique, waaye it yokk ngu nu yokkali cër ña féete ndaw ci wàllu politique gi. Bu dee li waral yéenekaay bu groupe Futurs Médias jàppee koy calcul politique, mu ne mooy Fatick, Ziguinchor, Mbour ak Matam yi nu yokkali doole ngir wotey paluk njiitu réew 2024. Sidiki Kaba ca ministère intérieur, Observateur ne xultu ga door na xaat. Sud Quotidien moom gis ne président Macky Sall na woon fa woon dafa taamu continuité ginnaaw 6 fan yi xii ni mii ni. Premier ministre Amadou Ba ba tey yéenekaay bi di xamle ne gouvernement combat la ak mission ngir jariñ askan wi. Source a ne boo bépp gouvernement bu bees, 39 ministre ñoo ko séq. Ñett ña ji ñu duggoon ci 2021 ñoom ñàkk seeni poste: Mamadou Talla ca la, Oulimata Sarr, Sophie Gladima. 21 ñu nekkoon ministre wéy di doon lu ni mel. Député Adji Mergane Kanouté ci yéenekaay ba tey gis ne gouvernement démb bi amul beneen pexe lu may liggéey, liggéeyal askan wi. Yéenekaay bi di Réew mi gis ne kiraama gañ doon xaar démb mujjul am. Yenn bopp yi rek la ñu gisaat. L'info fellu ko ne président Macky Sall dafa bëgg a defar lu bees ci lu màgget. Maître Oumar Youm, Thérèse Faye, Birame Faye ak El Hadji Momar Samb, yéenekaay bi ne kóllëre bokk na ci leen may yooyee ndoom ba ñu takkal leen démb. L'info jàpp ne Modou Diagne Fada moom ak palam ngir gën a mën a contrer Thierno Lo la ñu ne moom mi jege lool Mahammed Boun Abdallah Dionne ca nekk ca Daaru Musti. Daouda Dia ñu ne ngir gën a wóoral lanu am ca Fuuta. Lat Diop ngir fuqartiwaat Géejawaay. Direct News jàpp ne gouvernement jógal ma toog rek la ak toogal fa ma toogoon ci lu bari, ak it nag ay wàcc bees yenn yi. Ismaïla Madior Fall weccoog soxna Aïssata Tall Sall place Antoine Félix Diome, jóge intérieur dem ca pétrole ba Sidiki Kaba wutu ko. Maître El Hadji Oumar Youm moom yéenekaay bi ne dugg na ci anam yu ràññiku, ñu jox ko ministère des forces armées. Las ne ay coppite yu ndaw ndawaan la gis, bokk na ca Thérèse Faye mi liberté may la mu am démb, Amadou Mactar Cissé mi ñu delloo cëram, ak mbetteel bi président Sall génne démb ci seen gis-gis muy Antoine Mbengue mi ñu dénk transport aérien. Leneen nit lu ca xew di Mamadou Talla ak Sophie Gladima, ñaari jege ñaaley président Sall yi nu génnee ci gouvernement bi. Amadou Ba ba tey glace jàpp ne gouvernement combat la. Tribune ne ko déet kay, gouvernement doggali sénégalais yi. Leneen nepp laaj bu yéenekaay bi jibal di Tribune ginnaaw fuluk ñetti yoon budget 2024 bu Sénégal mooy ndax dina tax sénégalais yi yëg ko ci seeni poos ak seeni bool. Lu ñeel ëllëgu parti socialiste ci biir Benno Bokk Yaakaar, ci Source A, Boubacar Baldé, coordonnateur national bu initiative de réflexion et d'action socialiste IRAC, ne xalaatu nu raté 2024 ca Amadou Ba du seen candidat. Fa nu jëm mu ne mooy ci ndaje mu yaa di congrès d'investiture njeextalu weeru octobre ngir tànn mbër di socialiste ngir présidentielle 2024. Jamono yi mu ne ñu ngi waxtaan ak ñu mel ni candidat yenn yëgul ci wàllu socialiste yi: Alioune Sarr ca la, Malick Gakou, Mor Faye, Jean Baptiste Diouf ak Khalifa Ababacar Sall. Mu jàpp ne favori yi bokk na ca Khalifa Sall ak Jean Baptiste. Sud Quotidien moom fësale ginnaaw nataalu président Sall mi laalaa démb gouvernement am, nataalu Ousmane Sonko it. Ousmane Sonko mi ñu ne mu ngay xaar tey nu attekat ba ca Ziguinchor di doxale ak càkkutéef gi mu fa dugaloon ngir ñu niilal dindi gi nu ko dindi ci liste électorale yi. Wàllum penc mi ak lu yéeme lu ñu fi nemmiku ci wàllu sàngara si, ndeke du seeni càmmiñ rek, waaye jigéen ñenn ci seen bopp danoo dugg ca naan sàngara sa. Yéenekaay bi di Réew mi ko xamle, jële ko ci ndaje mu réseau national de lutte contre l'alcool RESECA doon amal, jagleel ko gën a gindi journaliste yi. Seetlu gi di ndaw ñi léegi gën a laxasu ci sinébar ba ci jigéen ñi. Ci la Cheikh Diop di coordonnateur centre Jacques Chirac ba ci Caaroy ne limab jigéen ñi naan sàngara léegi ci réew mi day gën di yokk. Aliou Ba li jar na ku ci sa jigéen jugeeti marché nga wut alcotest, naka jekk genn pànk gi amoon na lu ci laxasu.
Touba Darou Salam Caro Prestige. Hello partenaire DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, dañuy yegg see ak yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee di gouvernement bu bees bi nga xamante ne démb lañ ko tabb, Amadou Ba jiite ko, nekk premier ministre bi. Loolu nag gannaaw ay weer yu néew laata élection présidentielle yu 2024. Ngir waxtaan li ñu mel nag ak njàngat li, daañu ci ànd ak Pape Amadou Fall, di seen naataango taskatu xibaar, nekk directeur de publication du yéenekaay bi di La Gazette. Pape Amadou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan bi ak Assane Sane, moom tamit nekk su naataango taskatu xibaar, jiite yéenekaay bi di Rewmi Quotidien. Assane, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Ndiogou, di nuyu Pape Amadou, di ziar auditeurs yëpp.
Damay tàmbale Pape Amadou Fall. Pape Amadou, gis nañu gouvernement bu bees bi nga xam te ne taxawal nañ ko dem président Macky Sall, gannaaw nag ay fani fan yi nga ko doon xaar. Naka nga jàngatee gouvernement bi nga xam te ne taxawal nañ ko naka démb?
Jërëjëf. Ñu nuyu suñu naataango, di suñu xarit, di suñu wëllëre Assane. Sa tontu nag dañ koy jëme ci ne gouvernement bu bees bi, xam nga réew mi dafa toll ci li nga xam ne moom mooy ay xat-xat ak ay jafe-jafe. Loolu umpul kenn. Dañu jàppoon ne bu ñuy samp li nga xam ne moom mooy gouvernement bu yees, bu fekkee war naa mën a ne ñu wàññi la nga xam ne moom mooy ministre yi, waaye dañoo yokk. 38 la woon. Ñu ñëw 39.
39.
Jàpp naa ne mënoon naa ñàkk ndax réew mi xat-xat yi nga xam ne moom la toll.
Et puis boo xoolee ministre yu bëri lañ yoroon ñu yor ba léegi, daanaka soppeeku bu tax ñuy wax soppeeku bu xóot amu ci tam.
Waaw, xam nga loolu sax mën nañ wax ni ci gouvernement bi fii mu toll ak ni nga xam ne moom tëralee li ñuy wax réaménagement soxlu woon remaniement, ndax 4 weer nga war koo dawal def li nga xam ne moom mooy présidentiel. La ñuy gën a jàpp moom mooy ñi fi nekkoon gën a farlu, gën a jublu ci li nga xam ne moom mooy yittey doomu aadama yi ci wàllu nga xam ne moom mooy wàllu taxawaay, ndax jafe na, tar na te xat na. Waaw, foo làmb nit ñaa ngi jooy. Naam, du rek Sénégal ci wàllu bi nga xam ne moom mooy dund, moom moo nekk ci jafe-jafe yooyu, ba tax na ma ni lim boobu mënoon nañ ko bañ a yokk te yemoon te fa ñu ne woon, wala bokk ñu wàññi woon ko. Li ci des nag mooy muñal te jox keneen li nga xam ne moom mooy sa cër, ndax amul presque kenn ku bees koo nga xam ne dinañ ne ah, ba mu des Antoine Mbengue, kii de musu fi woon wala musuñu ko woon a dégg. Ñoom ñëpp dina ni Sénégalais yi xam nañu li ñu saf ci wàllu yi nga xam ne moom mooy taxawaay. Xëy na sax mën nañ jàpp ne mën na yokk efficacité ci wàllu yi nga xam ne moom mooy taxawaay bi, waaye nag ci wàllu yi nga xam ne moom mooy jëf fa lañ leen di natte, te yaakaar naa ne jëf ci moom farlu bu mat sëkk la ñuy séntu ñoom, ndax réew mi fi mu toll.
Nañ ànd ñëwaat ak yow, Pape Amadou Fall, ci waxtaan wi. Laata loolu dañuy ànd ak Assane Samb. Assane, gis nañ ne coppite yu bëri yoo xamante ne coppite yu bëri amu ci. Laaj bi di ne est-ce que jaroon na ko, bu ñu xoolee ne bu fekkee ne mbir yi nii la naroon a demee, est-ce que soppi yu gouvernement bi jaroon na ko fii?
Waaw, wax dëgg Yàlla, question bu am solo la, ndax ñun dañuy jàpp ni élection yi daanaka agsi na. Donc lépp loo fi defaat rek daanaka bilan, da ngay tirer ay bilan. Foofu lañ toll ñoom, 11 at boo ko yoree état, ci bilan ngay toll fu jëm 12 at jeex na. Daanaka liggéey bu am solo mënatu fi am. Campagne électorale la ñuy dugg, ñu ne ah, boobu remaniement moom nu muy demee, ñu daal di dissoudre gouvernement ba pare nii premier ministre moom du dem. Andil ñu nag gouvernement boo xam ne daanaka ñi fi nekk ñëpp xam nañ leen.
Donc ñoo yoroon seen ay responsabilités. Ministre yu bari ñu bàyyi leen seen place. Am nag ministère yi ñu laal ni changé, kii naka demal dem fële, kële demal fee, ñu weccoo daal. Loolu xale yi
Su mel ni Aïssata Tall Sall ak Ismaïla Madior Fall.
Waaw, yooyu, waaw, weccoo ay poste daal. Ñun yooyu war a am ay passation de service yu du jeex ak yu kenn xamul, alors que ñoom amuñu temps. Te yooyu ay ministère de souveraineté la, justice ak intérieur, forces armées, affaires étrangères. Ah ya ay loolu ay ministères yu fort la yoo xam dafa laaj stabilité, parce que ñoo ŋànk état. Donc loolu tax jarul woon ñu di dugal ci politique bi, parce que li may wax politique bi mooy remaniement la boo xam ni mënoon nañ ko yemale ci réaménagement. Je pense que Amadou mu ko doon wax sànq, Papa Amadou, maanaam rek daa defaraat, remplacer ñi absenté.
Peut-être élevage defoon, élevage ak sport ut ñoo ko jox rek, après continuer.
Agriculture yooyu jar doyoon na. Waaye annonce remaniement, daanaka remaniement amul, nga indiwaat gars yi ci poste yi. Mu mel ne daal Macky da doon créer benn événement yi nii rek boo xam ni ci cadre politique am moom moo xam lu tax. Ñun nag njort nañ ci ñaar, parce que bu dee liggéey rek jaru ko woon, looloo tax liggéey ñun moo tax ñuy wax. Waaye nag bu dee politique amaan am na lu tax. Toujours boo xoolee calendrier bi daf ko tardeel ba àllarba ji mu bàyyi mu wàcce ko. Bi mu ko wàccee, coow lépp jóg. Tey pënd coowul alxames bi yëpp loolu la. Ñu fàtte Ziguinchor, verdict Ousmane Sonko bi nga xam ne tey xëy na moom la war a sauver deram ci politique, kenn waxul lu ci jëm, dañ koy sax fàtte. Donc yooyu stratégie la bu Macky teg depuis quelque temps, nga xam ni ba bu doon joueur bu mag, ma ni boo ko passé bal bi day dëgg bal bi rek taxaw, du def dara, di xaar ñu naan waa kii moom lu mu nar. Yu mel noonu mu dugal ñu ci kumpa. Beneen bi mooy gouvernement politique. Politique mooy pratiquement ay nitam ñu fidèle, ñoo xam ni vraiment lu mu wax ñu def ko, fidèle ci Amadou Ba, ñooñu la ñu teg. Tibbaleen nag ci région yi fu nekk rek pour préparer seen directoire de campagne. Donc wàllu politique amaana am na sens ci ñoom. Mais ci wàllu liggéey nag, wàllu politique publique ak faj soxlay Sénégal yi nga xam ne bari na fi jàmp nii fi mu nekk nii, loolu gisuñu woon ñun pertinence boo xamante ni dañuy indi ab remaniement.
Assane, naa ñu ñëwaat ak yow pour jeexal. Laata la ñu ànd ak Pape Amadou Fall, gis nañ ne ministère de l'intérieur am na njiit lu bees, Maître Sidiki Kaba. Ci biir xibaar yi sax ñi ngi dégg ñenn ci opposition bi ak société civile di koy ŋàññ, ndaxte dañ gis ne dafa far, te loolu mën naa jur coow ci élection yi nga xam te ne moom lañ dëgmal di présidentielle bu 2024. Loolu ndax du ñu demee coow du am gannaaw bi nga xamante ne fal nañ ko moom Maître Sidiki Kaba?
Waaw, xam nga bu fi Antoine Diome desoon foofu ci ministère de l'intérieur, coow li dina bari. Ki nga xam ne moom moo ko wuutu mooy Sidiki Kaba, mu doon ko xam ne xam-xam màcc na ci wàllu justice, waaye it màcc na ci wàllu yi nga xam ne moom mooy wàllu politique. Ba ci doxalinam sax jàpp nañ ne dafa doon ko nga xam ni ku jeex ci Macky Sall la. Kon buñ ko indee ministère de l'intérieur, ah dañ naan yow des na xam ne.
Day yokk coow, coow li jeexagul, day yokk coow.
Dañoo yokk xar mi karaw. Dañoo yokk xar mi karaw, ndax opposition bi foofa danañ ko jàpp di ko ŋawti ŋawtee, ndax di xaar lañ doon xaar moom mooy ñu indi ko nga xam ne dañ naan kii de ci wàllu nga xam ne moom mooy taxawaayam.
Farul fenn.
Équidistant la. Waaw, farul fenn ci diggante li nga xam ne moom mooy parti. Mais loolu bo musula bokk ci li nga xam ne moom mooy doxalinu Macky Sall. Waaw, loolu musul bokk ci li nga xam ne moom mooy doxalinu Macky Sall. Kon lii du bett kenn ci wàllu li nga xam ne moom mooy wàllu taxawaay. Mu des nag ci li nga xam ne moom mooy firnde yi. Firnde yi mooy nan la ñuy doxalee. Te loolu ki nga xam ne moom mooy Maître Sidiki Kaba, nga xam ni ci wàllu bitim réew, ci doxalinu avocat ak aar doomu aadama, cër bu nekk am na ko ci. Xëy na foofa la ñuy séntu ak dëfal goo nga xam ni war nañ cee mën a am yaakaar. Waaye nag doxalin ba moom mooy tax ñu mën ne ah lii de jur na lii wala taaral na lii.
Léegi jërëjëf Papa Amadou Fall. Dañuy jeexal ak Assane Samb ci wàllu woowu. Gouvernement bi dañ ko sas gouvernement bu combat, ni ko premier ministre waxee. Est-ce que lii des ak élection yi 4 weer, 5 weer, war nañ fee mën a liggéey loo xam te ne dañ naan nit ñi naan ñu teg bët gis ne liggéey bu am solo la pour askan wi?
Ah, dina jafe de. Xanaa nga mel ni Demba War Ndiaye rek, bay bu dugg géej. Waaye fi ne nii daal, 4 weer daal, ah, jëm 5 weer ca avril ja, liggéey bu du yomb, ndax dañoo am ñoom li ñuy ay impératif lu leen téye, lu leen tënk, te la leen di ëpp doole. Ndax Olof danaan bala ngaa na wax naam nekk fa, il faut ñu jëm fee nekk, maanaam ne dañoo bëgg a faluwaat, te loolu da leen di jaral lu bëri. Moo tax liggéeyu faluwaat boobu moo leen di gën a nekk seen priorité que liggéeyal askan wi. Donte nag ñaari am na fu ñu lëkkaloo, ndax boo liggéeyalee askan wi, man amaana ñu faat la. Waaye nag def fi lu bees mooy problème, ndax dañoo am seeni plan, am seeni programme di ko exécuter. Loolu mooy continuer rek, loolu dara du ci changer. Moom mooy continuer, seeni projet yooyu mooy continuer, seen programme yooyu mooy continuer ba élection ya. Léegi nag tirer bilan lañ fiy def, xëy na ñenn ñi rectifier yenn yi, parce que facture courant yi ma gis moom jar naa jóg lool, ak li jëm ci yeneen problème yi, immigration yi xale yi nekk ni, ak lépp lu jëm ci mbiru prix yi cher yi. Yooyu ay urgence yoo xam ni il faut que jël ci ay solution, su fekkee yow da nga bëgg Sénégalais yi jox la loxo lu bon bon ci élection. Mais am temps gëwma ko. Combat bi ñuy wax, chaque fois bu Macky waxee combat, ñun dañuy jàpp ni defante la ak ay adversaire am. C'est parce que loolu du ci maanaam du ko ci sippi. Dina nekk xëy na liggéey, waaye tamit defante ci la defante, parce que ñoom ñu wax ay forces occultes, insécurité. Daanaka chaque fois boo waxee sécurité mooy suñ première priorité. Boo xoolee toujours bu ñuy wax priorité yi, donc defante ci ak adversaire yi, defante ak ñi jàpp ñooy ennemi Sénégal. Loolu tamit ci programme bi la bokk. Donc wàllu politique daal la, wàllu xeex la mooy ëpp. Mais bu dee lu jëm ci liggéey ak askan wi, liggéeyal askan wi, loolu nag wax dëgg Yàlla daanaka lan ca mënoon ñoom wane nañ ko. Te li ci des mooy tirer bilan yi jëm nag ca campagne ba. Te gars yëpp nag lee ñu commencé génn bureau yi wàcc ci suuf. Bu boobaa kenn du ci tane kenn, ndax pëccëxoo bu métti lay doon pour mën a gagner élection. Donc vraiment daal, comme ni ma waxoon ci commencement ba rek, jarul woon remanier. Comme nag def nañ ko ba agsi fii, nañu sóobu ci mbir yi rek. Sénégalais yi nag ñu ngi xool, kenn du ni mënta nekk. Waaye nag ñu ngi xaar. Ñun lu ñu doon am yaakaar mooy ñu def ay résultats yu gën yi ñu defoon. Waaye est-ce que dañ am temps bi? Est-ce que dañ ko mën? Est-ce que am nañ volonté politique bi? Loolu mooy question yi.
Jërëjëf.
Mais ñu ngi leen di xaar ci vraiment priorité yi, parce que Sénégalais yi soxla nañ ko lool.
Jërëjëf Assane, ñu lay sant di lay gërëm bu baax. Mu nekkoon suñu naataango Assane Samb, di taskatu xibaar, nekk directeur de publication bu Réew Mi Quotidien. Dellu tam di sant bu baax, di gërëm Papa Amadou Fall, moom tamit suñu naataango taskatu xibaar, nekk directeur de publication bu La Gazette. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, ne woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Alioune Mba ci machine bi, Abdou Thiam ci production, Maysa Mbaye ci digital bi, Matar Samb mu noonu tamit ci production. Ñuy gërëm baax Mama Soukan, chef d'édition. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàgge yi. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñoon ak jàmm.
Vous êtes actuellement sur les finitions de votre projet de